Ndour, yaa ñeme Yàlla nga na Sénégal dafa am crise institution, maanaam institution yi dañuy mbëkkante. Nga naan wax ji wax ko ak boo paree yow dañuy wax lan mooy crise institution. Crise institution daal mooy Ousmane Sonko am jàmm, wala ngeen jàpp ne lii di ñëw jàmm Ousmane Sonko la. Loolu daal mooy crise institution. Maanaam Sénégal bu ñu doon takk di takk ba réew mi kenn du xëy. Jamono bi Macky Sall nekkee, nga xam ne Macky Sall doon def lu ko neex ci réew mi, réew mi nekk en faillite, banque yi liggéeyun dara, liggéeyun, réew mi nekk maanaam ville morte, dara doxut ci dëkk bi. Maanaam booba da ngeen ne institution yi amul, waa opposant yi, waa PDS, waa APR di accuser Conseil constitutionnel ay ger, ne dañ leen a ger, Amadou Ba moo leen ger, di leen ko tuumaal. Macky Sall xëy jël décret dàq élection yi, ñu ne ko lan la, mu ne danoo tuumaal ñi yor att bi gën a mag ci réew mi, dañ leen a ger, loolu moo tax mu dàq élection yi. Cissé di porte plainte. Maam yéen noonu ne ngeen loolu nekkul crise institutionnelle. Te booba assemblée bi waa ji moo ko moom ay ministère am, muy exécutif bi, ba noppi di jàmmaarloo ak institution bi nga xamante moom it mooy àtte institution yëpp, muy Conseil constitutionnel, muy Cissé. Loolu lépp ne ngeen maam amul problème daal, crise amul. Léegi gouvernement bu wàcc na, état bu daan na, beneen gouvernement ñëw na, am nañ majorité. Ki am majorité mooy premier ministre bi nga xam ne mooy chef de parti bi nga xam ne moo porté président ba mu ñëw en tête de pays. Assemblée nationale am lu ko constitution bi may ci ay sañ-sañ, président de la République am lu ko constitution bi may ci ay sañ-sañ, PM, premier ministre, am lu ko constitution bi may ci ay sañ-sañ. Ñoom ñëpp ñu bokk benn mbir boo xam ne ñoom ñëpp ci maase am sañ-sañ. Président ba mu toogee ba léegi mi ngi modifier ay loi, mi ngi wootelu ay loi, assemblée di ko wooteel sans problème. Ya premier ministre ba mu toogee ba léegi benn loi la fi porteel boppam, muy loi homosexualité yi. Da ngeen a xamul nan ngeen def Sénégalais yi, mais yéen ñëpp boo leen ko mën na kon ngeen koy contre. Am na député yoo ko contre, taxaw duñ contre, ku mel ne Thierno Alassane Sall, moom si ñi d'accord góor jigéen dagan Sénégal ci la bokk, ndax loi ba koy tere Sénégal moo tax bañ da ko woote, tëgg ko fenn nag ci ay tappale. Léegi Assemblée nationale moom it yoon may ko mu mën a def proposition de loi, kee mën a def projet de loi, kii mën a def proposition de loi. Léegi kee moom ba mu toogee ba léegi mi ngi def ay projet di indi ñuy jàllale. Kii benn proposition de loi la def, ngeen adduna bi dafa am crise. Te lii nii suñ constitution moo ko prévoir. Kon suñ constitution bi kay buñ ko kon ñun leen déggoo muy constitution Sénégal, muy charte bi nga xam ne moo tiim ñëpp. Kon charte boobu moo indi maanaam crise institutionnelle ci dëkk bi, ndax moo may kii sañ-sañ, may kee sañ-sañ, kii def sañ-sañam, kee def sañ-sañam, ngeen crise am na. Bàyyi leen seen naaféq gii, bu leen gaañ réew mi ndax bañ ngeen bañ Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Opposant yii nii di xeex loi bi yëpp, billaahi yéen ci gën a jariñ Ousmane Sonko, parce que yéen ñëpp daanaka am ngeen ay dossier ak yoon. Maam Mbaye Niang, pam waa APR ñëpp am ay dossier. Kenn xamut daa leen at bu leen atte, ndax moom ñu ci bare bare bàyyi nañ leen, waaye képp kun ci atte képp ban la 6 mois sursis képp, yow écarté wu nga. Te seen loi bu bon, seen jëfi démb yu ñaaw moo dal ci seen kaw. Kii nag moom dem na bëri ci ca loola, taxaw ba nekkub député, te ñaan nañ Yàlla te yaakaar ne fii ak 2029 moom du fi jànkantuwaat ak lu waral ñu amaat projet ba naan jeex na ak jeexut, ba naan dañ koy génne, duñ ko génne. Mi ngi ci fiche électorale bi, ministre de l'Intérieur génne ko ne leen kii mi ngi ci fiche électorale bi, mu leer naññ, mu yor mandat député am, nekk chef de administration Sénégal, di doxal, di porter majorité parlementaire dëkk bi. Kooku bu doon moom ak moom mën na toog jàpp boppam. Mais loi bi ñuy woote, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany woo, Farba Ngom mii woo, nangam ñi bëgg nekk, yéen ñi bëgg nekk ay député yëpp te am dossier justice, yéen ñëpp loi bi di kee daf leen di couvrir, mais gisu leen njariñ loola. Kenn ki ngeen jàpp na mën na cee jariñu, bañ ngeen ko ba nar a gàllankoor seen bopp. Dëkk bi amul crise institution, waxoo dëgg, amu fi. Président de la République moo nekk ci politique seen ñu am lu ñu diggoon askan wi, mu dikk ba agsi jàpp na loolu arrangé ko, parce que ay bëgg-bëgg boppam yoo xam ne jotewut ak li mu diggoon Sénégal yi ci politique. Mu ñu ñun ñu gis ay loi yoo xam ni bari na lu fi amoon, loo xam ni moo ko fi indi ci tàkk-tàkk ak yàq réew mi, muy écarter ay candidats yoo tëggul fenn, ak loi yoo xam ni ku la neex téye ci doq na ko dama lay téye, dama lay contrôler, boo nekkut ak man doo bokk. Ñoo day dindi loolu, ñëpp bokk ci yem. Ki ne leen yéen ab man kay ëpp opposant bu njëkk moo daan xeex ni ñëpp bokk, mais opposant boo xam ne danaan la kaay bokk, ngay bañ, parce que nee nga am na ku ci wur a bokk. Bu ne la ko ci wur a bokk, nga taxaw do amul leen loo koy layale. Ah, bàyyi leen seen caaxaan yii. Crise benn institution amu fi. Assemblée mi ngi ci rôle am, def ay proposition de loi yi jeexagut de.
Bu leen jàppee ne jeex na, yéen ndax seen bopp yeneen yu gën a engagé wu yii gën a defar Sénégal mi ngi ñëw te jeexagul ak li ngeen a ñeme Yàlla te mën a kàcc yëpp.
Xanaa xamu leen ne arrogance baaxul? Arrogance baaxul ci dara ak baaxul ci kenn. Gis nga Bouba Ndour buy wax, man da ngay jàpp ne nit ki dafa bëri xam-xam, te Yàlla xam na ne Bouba Ndour xamul dara. Bouba Ndour moo ngi mel ni benn xale boo xam ne dañ ko yar fi ñu ko yaree, mais dundul loo xam ne tey jii lu mën a lu metti la ci life am. Maanaam dafa dund nit la boo xam ne dafa xëy rek xëy na càpp. Peut-être yow nga nekk ci télé di waxee d'une manière boo xam ne vraiment ignorance ak arrogance bi nga xam ne ngay jiital, te comprendre ma fan nga ko teg, parce que yow la ngay waxee di ko teg ci ñi nga xam ne ñoo jiite. Ku ko taxawoon wax ko sa grand frère, nga taxaw tontu ko. Am na benn baat boo wax Dame Mbodj boo xam ne yëfu reewande la, te loolu yow da nga war a xam ne Dame Mbodj kilifa la te moom mun naa waxal boppam.
Naby Vision.
Parce que yow dama jàpp ne fi ngay taxaw noonu, fi nga toog noonu, Yàlla xam na ne bu nekkul woon sa grand frère bi moom télé bi, yow doo fa toog, ndax amoo capacité bi, amoo xam-xam bi, amoo jàng bi, amoo xamee lu vécu bi, amoo vécu bi daal ci dundu dëkk bi. Gis nga, politique dafa am ñoo xam ne xamuñu si dara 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 dara. Pour ñoom politique benn mbir la boo xam ne nit day ñëw rek ne woo jox leen ma, woo ñu jox. Politique du loolu. Politique dafa am benn responsabilité boo am ak yow parcours ba ngay dund ak la nga xam ne moom ngay projeté ba pare teg ko ci xam-xam di ko jox askan bi ñu mën la teg ci axe. Gis nga, yow mi nekk sa télé, la nga xam mooy la ngay xëy def, waaye ñiy liggéey nekk ci réew mi di liggéey xam nañ bu baax a baax a baax fu réew mi toll. Man dama comprendre ñu man ban méttiwaayu réew la ñuy wax boo xam ne dafa nekk loo xam ne dafa garaaw. Man bu may dégg nit naan métti, néew bi dafa metti, mais réew mi ci ban cadre la méttee? Réew mi fi mu ne la ne. Au contraire, ñii ñoo ngi def le maximum ba déggu leen fi ñun naan salaire. Gars yi dañoo am problème mu salaire 6 mois. Fii Macky Sall ba mu fiy nekk, chaque jour nga dégg nit ne la dama am problème mu salaire, 6 mois fay ñu ma, 4 mois fay ñu ñu, dañ ñu amel suñuy indemnité. Mais askan bi wala askan bi si boppam war nañoo xulli seen i bët, xam ne réew mi mënuñu ko jël ci 2 ans lépp doon gongo, mënut a nekk. Booy redressé réew day metti, parce que ña nga xam ne ñoo doon lekk, lañ doon lekk yëpp dafa nekkoon loo xam ne ñoom seen intérêt bopp képp la woon. Ndax bu ñu waxantee dëgg, Macky Sall ña nekkoon ak moom, ñooñu Macky Sall ñoom la doon defaral, daawul woon defar réew mi, parce que ñoom seen intérêt la woon. Macky Sall nekk fi di def li ko neex, parce que ñoom seen ceeb moo ngi tooy. Waaye ñi bu ñëwee nag ñu changer régime, teg ko ci yoon di liggéey, mais lan lañ bëgg? Mais honnêtement, wallahi al azim, man damay toog di wax naan Sénégal, ah Sénégal dina yéex a dem, parce que Sénégal mooy réew boo xam ne kenn mënu leen a liggéeyal, kenn mënu leen a liggéeyal. Képp yàqamte nañ seen lépp, dañ koy yàqamte. Ba si da ngay xool rek ni dund bi di dëkk bi di demee rek, da ngay ñëw jël am benn ndox boo jël, au lieu nga tuur ndox bi fi nga ko war a tuur, da ngay dem tuur ko ci mbedd bi. Après mu salte, feebar am ci, wala ñu dëgg ko tooy, wala ñu dëgg ko am ay jafe-jafe. Te pourtant boo xooloon benn caniveau bu normal nga sotti ko fa mu dem tranquille. Dëkk bi mooy problème, Sénégal mooy problème.
Naby Vision.
Ñi tukki xam nañ li may wax. Dëkk bi fii du ay autorité de, amuñu problème autorité, problème mu nit lañ am. Dëkk bi fii nit ñi ñoo des fois da nga naan est-ce que ñuy ça va dans leur tête quoi.